Ngi doon wax ci tournée économique bu président Macky Sall bi ak tournée bi nga xam ne Amadou Ba moom la doon amal. Jiitu woon ko ci terrain bi. Man dama naan est-ce que du renfort? Parce que ci jamonoy élection locale yi, président Macky Sall yëkkati woon na ay kàddu: bépp responsable bu am jafe-jafe ci sa gox na nga ma déglu. Parce que est-ce que dafa dëgër ci ñoom? Est-ce que nooy na ci ñoom? Est-ce que li ñu dégg maam d'après li ñu gis dund ko ci terrain bi, moom Amadou sentir na lu favorable la ci moom wala déet, ba tax na ñu jël takk ndeer teg ko na lay indi jëmm ji wala déet? Bu dee loolu la, Xalifa, dañuy jàpp ni li Alaaji wax muy askan wi, président Macky Sall lañ faloon, président Macky Sall la ñuy laajaat bilan. Président Macky Sall, Yàlla dogal na bokkul ci candidat yi taxawaat di tàllalaat loxo. Léegi nag am na sañ-sañu parti ba mu jiite, coalition ba mu jiite, ñoom ñu waxtaan tànn seen candidat. Waaye candidat boobu du candidat bu ñuy forcer. Bu demee ba ay nit bokk ci biir seen coalition boobu, juñu naa la ko fi. Am na responsable yu bokk sax, waxuma ci Bennoo de, bokk APR de ay militants première heure, di ci ay kàngam, yor fiche de parrainage bu beneen candidat bu sax bokkul ci Yewwi Askan, bu sax bokkul ci Benno Bokk Yaakaar, parce que d'accordul ci choix wu Amadou Ba, donte kontaanul ci démarche Mame Boye Diao, Boun Abdallah, Aly Ngouille, mais choisir na beneen candidat parce que dafa frustré te kàngam la, am na poids électoral te noonu keneen keneen keneen. Est-ce que loolu après dina arranger Amadou? Seen continuité bi ñu bëgg du mën a nekk. Léegi nag président Macky Sall, man li may wax mooy joxe na ay promesse fële ca Kédougou, digg na loo xam ne ni dina ko fa dugal, ñu war ko dugal benn somme ci ay secteurs yu bari yu bokkul, mais nañu defaat évaluation parce que li ko fi dese ay weer la. Ci conseil des ministres décentralisé yi nga xam ne ni def na ko ci gox yu bari, lam fa dige woon ci ay milliards war ko dugal ci secteur yu bari ci gox yooyu, suñu càmbaree loolu, évaluer ko ci ay at ci ginnaaw ba xam lii nga xam ne mi ngi ñu koy promesse ci ay weer des ci, est-ce que dana jàppandeem du jàppandi? Waaye ak lu mën di am, moo gën a saf tuuti économique tournée bu Amadou Ba.